Prouver dégg rek laa ci mën a.
Defal ndànk rek.
Ko prouver.
Bi nga ñëwee
Gis naa ko ba naan ma kan nga ci xam ni jox nañ ko xaalis wala ñaata lañ ko jox.
Man daal, li ma la mën a assurer mooy bis boo génnee ni benn maire bu ñëw ci Pastef jox nañ ko xaalis.
D'accord.
Boo lendemain wuy ma, di nga dégg ay démission Pastef yu bëree bëri, cadre yu bëri dinañ bàyyi parti bi.
Parce que loolu bokkul ci seen i valeur.
Parti bii du joxe xaalis, kooku man maa la ko wax.
Amadou, yaa wax loolu de.
Waaye ñun duñu ku ñu jox xaalis. Y a un maire qui nous menace. Ñun tey jii fi ñu yore nekk ci élection, fi ñu toll ci ay statistiques, ban maire moo empêché ñu duma Macky Sall ak Amadou Ba ci seeni zone? Pourquoi ñu lay jox xaalis? Au nom de quoi? Qu'est-ce que vous représentez comme menace bañ lay jox xaalis? Non, seet leen bu baax li ngeen wax, c'est très grave. Mooy yéen, y a une méconnaissance. Xam nga, gars yi gëmuñu rupture bi quoi.
Amadou, Amadou.
Non, yooyu.
Amadou, Amadou, defal ndànk.
Ça me met en colère parce que je sais que c'est faux. Non, billaay du caaxaan. Non, dama ciy mer.
Bàyyi, lan nga ciy mer?
Parce que non, rupture bi.
Mais lan nga ciy mer?
Imaginer nga.
Attends, nga naan.
Ñu ne la Ousmane Sonko, xoolal, imaginez scène bi. Ousmane Sonko toog na jël enveloppe jox ko benn maire. Xalaatal scène bi. Mais bu boobaa Pastef amatul. C'est fini pour ñun, amatuñ, existé tuñ. Dama bëgg nga bàyyi ko xel, loolu mënul nekk. On a besoin, soxlaw ñu soutien wu kenn koo xam ne dañ koy weccoo ak xaalis.
D'accord. Alors ma ñëw ci benn affaire, l'affaire Déthié Fall, justifié nga ko ci transhumance bi. L'affaire Mame Boye Diao, noo ko mën a justifié? Àndu leen xeex, àndu leen xuloo, àndu leen def dara, ñëw na soutenir leen.
Nee naa la politique lañ nekk.
Ok.
Nit ku ñëw, Macky Sall mii su ñëwoon ni damay jàppale Pastef, je vote pour Pastef, xam nga ñett yi laa la wax: garantie luñ la transhumance, mooy da ngay dugg Pastef, garantie luñ la poste DG wala ministre, garantie luñ la impunité, garantie luñ la réélection. Képp ku soutenir Pastef, boo ko souteniree lundi, mardi bu la parquet financier woowee, boo moytul militant Pastef fi ñoo lay gunge ba nga yegg. On est très clair sur les principes.
Non mais Amadou, Amadou, soo ma nee par exemple Pastef amuñu problème ci ku ñëw ñu bil la suñuy bunt, loolu nga. Sa yoon nekkul ci valeur, sa yoon nekkul ci dara.
Loolu lañ wax. Non, du question, defal ndànk. Mënoo ñëw nit ki ni la sincérité nit ki.
Non mais attends, mais Amadou, Mais yow Amadou, sa wax ak waxu Ousmane Sonko dafa mel ni yàlla ak yàlla.
Defal ndànk. Comment?
Ousmane Sonko si dégg nga ko wala déggoo ko?
Lan la?
Mais moo ne ku ci ne fa nga toogoon ba le 24 na nga fa toog, soxla wuñ la.
Non, waxul soxlawul, dafa ni la déglu ma.
Non.
Déglul, déglul.
Mais ku ne fa nga nekkoon ba le 24.
Ba mu ko matérialiser, xam na la ko Ousmane Sonko matérialiser.
Non.
Daal ni dans les départements, déglu ma, xam nga lan mooy marchandage? Damaa bëgg telle personnalité ñëw ci man, nga ni ko jox ma sa nit ma investir ko, mu ne non, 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 on fait pas ça. Dans tous les départements ak suma liste nationale, demal xool kan lañ fa dugal. Léegi yow nit ki boo ko investirul, mais mu ne man maa dem ba décider sama bopp en toute souveraineté, liberté, indépendance, ni dama lay jàppale sans condition, dama lay jàppale sans condition. Papa Ngagne, boo mënee toog ni ma am na kenn koo xam ni xalaat nga ni dina soutenir Pastef ndax impunité, ndax làqu ci ñun, yow xam nga ni juum nga, parce que kan moo ñu mën a tey apporter dara, une plus-value ba mu jaral ñu ñu wàcc suñuy principe?
Waaw, mais ça yéen a ngi fëgg seen dënn de.
Non, du fëgg suñu
Kan fan? Non, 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 kan moo ñu mën a apporter dara?
Kan moo ñu Kan Déglu ma.
Kan moo ñu mën a apporter dara? Yow tout à l'heure ne nga ci politique la ñu nekk.
Déglu ma, ci politique lañ nekk.
Ci politique la ñu nekk. Nga am sa coalition Diomaye président. Nga dem nga pare nga ne leen soxlaatuma leen. Parce que lay àndal.
Kenn waxul soxlaatuma leen, déedéet. Ah, attention, attention, on voulait éviter marchandage bii. Déglu li ma la wax.
Mënoon nga ko éviter.
On a attendu la fin. Déglu ma.
Neneen. Nu dul Diomaye président waxatuñu waxam.
Waa, déglu ma, déedéet. Non, bàyyi li ngay wax.
Pastef ku bëgg ñëwal, ku bëggul bàyyil.
Déglul ma wax la, bul wax Diomaye président dàq nañ leen wala kii. Non, loolu nga wax xëy na xamoo fonctionnement wu coalition. Y a un momentum politique. Parti la boo xam ne day reconstruire. Mu ne pour le moment bàyyi leen ma fixer sama parti ay basam sans me rejeter Diomaye président seen qualité ou quoi que ce soit. Il y a 12 000 formes de collaboration possibles, mais une collaboration saine et ouverte, pas des collaborations boo xam ni ay diplomatie de marchand de tapis la wala da ngeen di làqatu fenn di ko def. C'est une xoolal, collaboration ouverte. Par contre, les limites qui sont fixées sont claires. Impunité garantie duñ ko kenn, réélection garantie duñ ko kenn. Mais maire yi nga xam ne dañ leen a fal pour ñu dese, ñoom ñu décider, nit ki décider ni maa doon ànd ak diw, àndatuma ak diw, joxoo ma dara, laajuma la dara. Ñoom ñëpp loolu la ñu wax: laajuma la dara, xaaruma ci yéen dara, man maa jàpp ni ce projet bi ngeen présenté mën na defar réew mi, dinaa leen apporter sama soutien. Falaa yam.
D'accord.
Ñu ne ko la preuve, ñaata maire la ci Ousmane Sonko recevoir? Je vous défie nga génneel ma ñaata maire la Ousmane Sonko recevoir.
Non, man dama yor ak dama yor agenda.
Ils ont xoolal Oui ma, ils ont tous apporté leur soutien.
La
Oui ma, ils ont tous apporté leur soutien de façon individuelle, def ko ci seen zone. Nee naa la après les investitures, lu tax bi ñoom ñëpp, Amadou Ba dem na seet leen pour investir leen, ñu bañ. Macky Sall woo na leen, ñu bañ, mais defuñu ci dara. La preuve, Déthié Fall mi, xoolal ni mu ñu jegee woon. Nee na la il n'a même pas été en contact ak Ousmane Sonko. Vous pensez que il a le temps d'aller chercher des maires, wala mu yónni un comité ni leen démarcher leen ma ay maires? Pastef tollul fu muy démarcher ay maires ci jamono yi. Loolu bokkul ak fëgg sa dënn. Suñuy principe duñ ko wàcc ndax politique. Moo tax maire bu fi génne ni jox nañ ma xaalis, man je suis prêt à démissionner. Man Amadou Ba, maire bu taxaw ni jox nañ ko xaalis pour mu rejoindre ñun nag, on est mën nañ wóolu suñu parti quoi, te xam nañ suñu leader mooy kan.
D'accord. Alors dafa am question boo xam ne da nga ma ci tontu lu leer, lu mën a dégg. Parce que man dama la defal benn comparaison. Li nga wax ci Déthié Fall, naam mënuma koo dégg, waaye moo gën a neex a dégg sax mbiru ku mel ni Mame Boye Diao, nga xam ni moom da ngeen a jàkkaarloo xeex. Lépp xew fi. Mais mu pare pour ànd ak yéen, ngeen pare pour ànd ak moom. Kooku mooy benn. Beneen bi ci des mooy man maa dégg, nga dégg, ñëpp dégg Ousmane Sonko ni soxlawuñu kenn. Kenn ku ci ne fa nga nekkoon ba le 24 bi ñu def élection yi, toog fa. Donc bu nit ñëwee ne la damay ñëw pour jàppale la, sa programme doy na ma, mais nga ni ko fa nga nekkoon. Ba li ñu am ñun doy nañu sëkk, soxlawuñu la.
Yow yaa comprendre lim la wax foofu. Xam nga mooy lan? C'était pour fermer la porte des naa la ci investiture yi. Dafa ni leen man duma defar ay liste yoo xamante ni benn marchandage politique la, naan diw moo am doole zone bi, diw fii la bokk, kaay fekk si ma. Dafa toog silence rajo ba Macky Sall def investiture, Amadou Ba def investiture, ba ñu pare. Ñi nga xam ni bañ leen woowee ñoom ñëwuñu. Mame Boye Diao, c'est l'un des rares à l'APR. Nee naa la du ma la justifier fii nit dara. Ñun politique jaraluñu la ñu doon bañ démb ñu koy nangu tey ci média yi, parce que Pastef lenn benn lenn képp la am, du alal, du doomu nijaay, du dara, crédibilité. Ñun bu ñàkkee suñ crédibilité pare nañ. Moo tax duñ ko weccoog dara. Mame Boye Diao di relation Ousmane Sonko, c'est des relations personnelles, ndax ñoo bokkoon seen impôt et domaine. Ba waa APR daan ko jiiñ naan ko yow lu tax bu ñuy attaqué Ousmane Sonko doo ci bokk? Mu ne leen sama xarit la, du ma ko ŋàññ ni ngeen koy ŋàññee, je le combattrai politiquement, politiquement, mais yéen ni ngeen ko bëgg a xeexee personnellement du ma ko def. Tey nee naa la Mame Boye Diao et tous les maires APR ak fu ñu mën a bokk nee nañ dañuy indi seen soutien. Yow nit ki du ñëw ni la dama laa bëgg a jàppale. Maintenant terme jàppale yi ngay laajte, quels sont les termes d'un éventuel échange de bons procédés? Est-ce que da nga may jàppale ba garantir la impunité? Loolu c'est immoral. Est-ce que da nga may jàppale pour ma garantir la sa réélection? C'est immoral. Moo tax ma ni la Pastef dafa ñàkk garantie, mais réew mi ñun kese moomuñu ko, te ñun kese mënuñu koo defar. Dañu ni ñépp nañ ànd, mais lenn am na: ku ànd ak ñun, foo mën a ànd ak ñun, bu la yoon woowee da ngay wuy ji, te doo am kenn koo xam ne mooy taxaw di Bu la yoon woowul nga xam defoo dara.
Bu la yoon woowul nag? Déet, bu la yoon woowul nag, bu fekkee yoon woowu la nag?
Comment ça? Da ngaa defoon ni moo tax ma ni la.
Dama ni li nga wax dégg naa ko. Bu la yoon woowee nga wuy ji, mais bu la yoon woowul nag?
Dégg nga ko. Lu tax yoon du la woo?
Ah, mais lu tax yoon di la woo?
Xaaral ba nga gis fi nit épinglé, rapport génn, mu toog ba mandat bi jeex te kenn woowu ko. Bu boobaa loo ñu yàq ñu jël. Pastef du xaar yéen. Pastef ay nitu valeur ñoo fa ne. Leader bi xam na ci boppam lan la waa Pastef di nangook lu mu dul nangu. Te moom nee naa la le momentum politique boo ko analyser, Pastef lan la am à perdre ba yàq li nga xam ne moom mooy sa crédibilité? Lan moo ñu ko jaral? Nit ñi fi Sénégal, transhumance Macky Sall def na ko, loraange la ko jural. Pourquoi ñuy accepter transhumance après avoir vu les dégâts yi def ci yeneen parti? Ñun xanaa dañoo dof. Ce qui n'a pas marché avec Macky Sall, nan lay marché ak ñun? Ba ngeen xalaat naan mën nañ jënd un maire, ñun dinañ jënd maire. Ñun jënduñu ministre, jënduñu Macky Sall, jënduñu Amadou Ba, di jënd ay maire. Non, jox leen, nañ leen delloo si calmement.
Non. Non, non.
Te ngeen yéen.